Ñu dooree ko ak li nga xam ne moom mooy président Macky Sall foofu la ca Diamniadio. Bàkku na, wax na li mu fa def, wax na fa mu fekkoon Diamniadio ci na mu meloon, mais mu ñëw ba defal ko mu nekk ville moderne boo xam ne daal macha Allah, boo fa jaaree sa xol day sedd. Ay stade nga fa, ay bureau nga fa, ba waa Nations Unies defal nañ leen fa ay bureau yoo xam ne démb lañ ko doon ubbi.
Waaw, président Macky Sall de, wax dëgg Yàlla, loolu mu la wax, ñun ñëpp a ci teg bët. Liggéey bi nga xamante ni liggéey na ko Diamniadio moom doonut loo xamante ni maanaam lu ñuy nettali Sénégal la, ndax bépp Sénégalais moom boo xamante ni yaa ngi dem, yaa ngi dox dugg ci sow penku bi, te Sénégal mooy penku bi, ndax penku rek nga mën a aw génn. Da nga gis liggéey bi nga xamante liggéey na ko foofu ci Diamniadio. Loolu nag lu am solo la. Boo dee xool ministère yu bari tuxal na ko foofu ak kii yu bari bari.
Stade yaa nga fa.
Stade yaa yëpp a nga fa. Loolu moom lu am solo la. Yaakaar naa ni gars yi mën nañ ko waxal ba ko waxal boppam.
Vraiment.
Te ñu koy filmo, di ko arrêté, di ko teg ci télé yi, di fay télé yi, di ko jàllaleel mu ñëw solution yi di fay ñu koy jàllaleel.
Na ko gars yi comme ni gars yi defal Sonko te doo fay kay, nag ko gars yi defal. Maanaam booy APR yi nañuy nangoo wane liggéey président Macky Sall.
Voilà, non, ñu ngi koy wane sax, gars yi ko seetaanut rek.
Ñu koy wane.
Joxe hélas.
Gars yi fu ñu koy wane? Léegi yow lan moo tax nga koy naj kon? Lu tax doo ko yónnee?
Kan? Non, boo bindee da ngay bind.
Ah, dañuy bind.
Boo bindee mu ñëw. Boo bindee président Macky Sall liggéeyam bu rëy sa Diamniadio, mu ñëw nga seetaan.
Te noonu nga koy bindee, président Macky Sall liggéeyam bu rëy ca Diamniadio.
Waaw.
Mu ñëw.
Booy bind léegi muy ñëw.
D'accord.
Bindal.
Kon dinaa ko bind léegi incha Allah. Alaaji, président Macky Sall démb bi mu ubbi dalluwaay boobu la ca Diamniadio daal, ca la mel ni ku bàkku. Te it su ko neexee, ndax nee na fekkoon na Diamniadio nekkoon àllam bu lëndëm këruus. Tey mu def ko ville moderne. Waaw.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Loolu moom mbir la moo xamante ni bi nit ñi gis nañ ko. Muy liggéey boo xamante ni bi def nañ ko ca Diamniadio, mu nekk loo xamante ni bi moom lu am solo la. Waaye xam nga président daf ñoo digoon lu ëpp solo lu am solo lii mu def foofu nag. Tamit sénégalais yi dañ ko fa doon xaar bu baax a baax a baax a baax.
Muy lan?
Waaw, parce que bul fàtte ni Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa ñëw ak ay sànc, te jamono yooyu dañ doon attaqué Ablaye Wade, sànc yi la doon bàkkoo, wax ni bu fi jógee kenn du ko mën a yeggale. Ba président Macky Sall bi waxoon na ko ne ko ay tabax rek loolu waxuñu ko quoi, comprendre nga. Ci jamono jooju ne ko ay tabax leen la, mais am na yeneen yoo xamante ni bii sax moo ëpp solo. Te bi mu toogee sax moom yu ëpp solo yooyu daf cee limoon, wane ni am na loo xamante ni bii mën nañ ko bañ a gis, mais defar ko mooy li gën, muy état de droit. Mu waxoon ni nga xamante ni bi noonu la war a taxawee ci li nga xam ni mooy wàllu justice, ba yenn yi dootul am, nit ñi yem ci wàllu yoon. Liggéey boobu nag Sénégal da ko soxla woon lool, parce que ci jamono jooju dafa am yu bari yoo xamante ni bii dañ ko jalgati woon. Comme tey ni ñuy waxee ne justice bi souffrir na, sonn na, ba ci def nañ yenn yu bari yoo xamante ni bii tey justice am na sénégalais yu bari yoo xamante ni bii joxatuñu ko confiance. Te moom mooy ki ñu war a àtte. Loolu nag am na taxawaay bu mu ci doon taxaw, doon na am solo trop ngir nit ñi gënoon a jox li nga xamante ni bii mooy yoon yoon. Donte nag li nga xam ne moom la ñu wax moom ci wàllu tabax moom, wax dëgg fa Yàlla, tabax na ay mbir ca Diamniadio, defar na ay.
Parce que Diamniadio nag, Alaaji, boo fa daan jaar bu njëkk.
Waaw, non, c'est que loolu Waaw, loolu kenn mënu ko.
ab àll ki ñax kese. Ba Idi daan wax naan
mbir la moo xamante ne bi mbir mu ne fàng la. Mais dañu am yeneen priorité quoi, te dafa am ay priorité yoo xamante ne bii tey foofu lañu ko sénégalais yi doon xaar. Donte nag lii moom kenn mënu koo ŋàññ, mais def na ko. Mais defin bi tamit, techniciens yi bu ñu lay wax, dañ lay wax ne la coût yi nga xamante ni bii, maanaam li ci Sénégal def ci alal, da ngay gis ni yu ci bari dañ lay wax ne la dafa bari, parce que dañ lay wax ne la même terre bi, li nga xamante ni moom lañ ci def ci alal, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu critiqué nañ ko. Donte bu ñu waxee nag ñu ne terre baa nga noonu, mais dañ lay wax ne la am na dëkk yoo xamante ni bii def nañ lu gën a gudd lii te coût bi yeggul fii nga xamante ni fa la yegg quoi, comprendre nga. Par exemple nit ki mën na def dara bàkkoo ko, mais ñaata la ko defee ci alal?
Ak lim ci def ci alal, est-ce que lu dool noonu la ci waroon def? Yooyu yëpp mooy mbir yi nga xamante ni bi moom la nit ñi di poser ay questions. Donc en tout cas lu mu mën di doon daal, loolu moom lu ñuy jariñoo la. Ak nguur gu mën a ñëw, alalu Sénégal la.
D'accord.
Donc loolu kenn mënu ci wax leneen quoi. Lu dut rafetlu li nga xamante ni bi def na ko jëm ña, waaye nag lañ cay ñaawlu mooy dafa am yeneen yoo xamante ni bi moo gënoon a nekk priorité.
D'accord.
Après say priorité rek.
Waaye bu kenn ñëwee àggale leen rek, alaaj.
Ah.
Bu keneen ñëwee def priorité.
Waaw, bu keneen ñëwee def priorité.
Xam nga affaire yaa waxoon ne état continuité la.
Continuité la quoi, waaw.
Waaw.
Nguur moom continuité la.
Waaw, léegi comme def na loolu kay, bu keneen ñëwee.
Def na li comme bi Abdoulaye Wade bi gars yi def. Xam nga, c'est que gis nga Sénégal dafa am benn mbir. Xam nga, ma wax la benn affaire comme BRT bi fi muy jaar nii. BRT bi fi muy jaar nii, maanaam man bu ma doon defar BRT, bu doon man la, du ma ko def Géejawaay gi. Géejawaay dafa amoon ay tëli yu normal.
Waaw.
Ba ñuy ñëwaat di toj tëli di xoli boobu, fekk na defar ni am na ay tëli yu normal. Mënoon na nekk feneen.
Waaw.
Comprendre.
Si.
Mais pareen saa yi waaw.
Wala ñu def ko ci terrain bi mu nekk terrain régional sax.
Comprendre nga.
Mu génn.
Train bi nekk quoi, maanaam tey jii ñun Géejawaay tëli bi ñuy daal jaar ci am nañ jafe-jafe.
Te dafay
BRT BRT bi da leen indil gàllankoor.
Maanaam bu ñu waxee ne BRT am na it. Am nañ jafe-jafe, waaw, dañu indi gàllankoor. Comprendre nga, maanaam te mënu lu tere woon BRT bi ñu xàllaloon ko beneen yoon boo xam ni fa lay jaar, boo xamante ni bii du nekk nii.
Ci biir dëkk.
Nit ñi dinañ dem fekki ko. Comprendre nga, dafa am yoo xamante ni bii mënoon nañu ko def, mais wax dëgg fa Yàlla, pareen saa yi nga gis defar yoo xam ni daanaka la fa nekk. Xam Abdoulaye Wade bi muy ñëw di def, xam nga ñëpp fàtte nañ pont El Malick bi fii ni meloon. Maanaam fii Ndakaaru gii ni yëf yi meloon.
Géej la woon. Ak ndox mu bari.
Mais Abdoulaye Wade bi muy def yooyu, loolu il faut mu osé woon def ko parce que dëkk bi sinon tey kenn du dem.
Waaw.
Mais bi muy ñëw pompier fii dagg yeeg yooyu, teg pont yi fii ak autoroute bi nii nii mu ko def. Loolu boobu nécessité la woon, mais amoon nañ tuuti avance boo xamante ni bi mënoon nañu investir pour man ci yeneen domaine yoo xamante ni bi, parce que li ñu yoroon mën nañ ko kii gën a suqali yeneen kii. Mais boo seetee nguuru Ablaye Wade day tabax, nguuru Macky Sall di tabax.
Waaw.
Maanaam dañu mel ni ñun dañu fal ay entrepreneur rek, ñu ñuy tabax di dem, di tabax di dem, mu ñu fàtte yeneen yi. Te tabax yooyu.
Tabax ya tëli yi baaxul.
Ah, tabax yooyu, bon, li ma ci gën a neex daal mooy li ñu doon privilégié comme par exemple tabax ay hôpital, tabax ay case de santé, daa dee tabax ay école. Yooyu nekk na loo xamante ni bi lu baax la. Waaw, loolu nekk na loo xamante ni bi lu yu am solo la.
D'accord, mi ngi noonu. Kon jërëjëf président Macky Sall. Kon ci loolu le bu keneen ku ne defee noonu rek, tabarkàlla, mu daal di baax.